Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seex Masàmba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, te di ñaan Yàlla suñ borom mu nangul ñu yoolub siyaar ci daraje Sëriñ Tuubaa, xasaayid yi, barki Alxuraan. Yéen ñu ànd ak seen mbokkum taalibe ñu koy wax Serigne Fallou Akassa bu Londres. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp ci waajtaayu màggal gi nga xamante ni ne daanaka dugg nañ ci guddi gi tey gi, parce que yéene doxal bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla suñ borom, comme que ba léegi ñu ngi koy gàttandu di ko séentu ba mu yegg si, ñu fas yéene cee nekk ak tawfiix ju yaatu te fas yéene ko gunge gunge gu yaatu ci daraje Sëriñ Tuubaa ak xasaayid yi, barke Alxuraan. Barke boobu loxo jumlata maa taxtaari loxo la dayka innakal Muxtaar wa tama alayhi min sanubi yaa maaliyan bi jaayi sanubi. Waab li man afisuhu aw azala bi ay wajhin bi nabiyin amala. Barke Seexuna Sëriñ Saaliw. Ñoo ngi leen di jéggalu ne daanaka ci ñaari fan yi nga xamante nii ne boobu ba léegi daanaka nekkuñu ak yéen ci ligne bi. Li nga waraloon nekkoon ci yoonu, doon nekkoon di voyage rek, daanaka nekkoon ci ay dem ak ñëw rek, waaye lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi rek la. Ñu ngi leen di ziare bu baax tey ñaan Yàlla mi nga xam dara tawu ko mu defal ñu ay tawfiix yaato yaatu. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñu waa ji. Di leen xamal nag màggal gi yegsi na tey nag. Li gënoon a nekk yitte yi ak tawfiix yi, maanaam ci ñi nga xamante ni ne ñi ci yoon wi, ndax maa ngi ciy jokkoo ak ñu bari ñu jógee fii Londres doon départ fii démb. Wax dëgg Yàlla tey yéex nañoo yegg lool seen kër, ndax benn accident bu metti boo amoon ci yoon bi, daanaka yàgg nañ fa lool ba tali bi oto demul oto ñëwut. Ñaanoon naa leen ko fan yële ci vidéo yi ñu defoon, maa ngi leen koy ñaanal ngir jëm Yàlla suñ borom, ñuy daw ndànk te xam ne màggal gi Sëriñ Tuubaa doo ko woote ci jàmm te ñëpp dem si jàmm, war a ñëw si jàmm, wax dëgg Yàlla, ndax loolu mooy tawfiix ji. Ñu ngi ñaan suñu borom it mu defal ñuy comme ni ñu ko bëggee ci daraje boobu loo jum la tamaaraxtaal dëkk nekkal Muxtaar wa tama alayhi min sanubi yaa maa leen bi jaayi sanubi. Waaye képp koo xamante ni ne yaa ngi dugg ci oto, boo tegee sab tànk na nga wax barke bismillahi, barke maam Cheikh Ibra, jiital naa maam Cheikh Ibra, topp ci ginnaaw maam Cheikh Ibra, ci da nga dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Ndax kat màggal gi ñëppay màggal si, moo tax ku ngeen xalaat rek ak ku ngeen yaakaar rek, maanaam boo demee ci màggalu Tuubaa fekk ko fa. Junne yi dañuy ñëw, malaayka yi dañuy ñëw, rab yi dañuy ñëw, ñëpp dañuy ñëw màggal si. Tey nañu gën di warmaalante bu baax, tey bàyyante xel ñoom ñëpp bu baax, ndax suñ borom kat lim bind daa bari lool. Te bisub Sëriñ Tuubaa bii nga xamante nii ne daf koy woote pour ñu di ko ci sant la Yàlla suñ borom, nga gis ñu wax xarit yowmal sabti sa min asar li min xidmatil muxtaari fii sahri safar. Mu nekk lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nañ ko ci sant le suñu borom bu baax a baax ci ngën gi anam giñ ko war a defee. Defin wi nag munta paase lu dul maanaam ñu jiital yar ak i teggin, te koo gis rek nga war maal ko te jàppe ko ab sëriñ. Ku ko def ku nekk rek suñ borom na la defal tawfiix te da nga am màggal gu sëñ bi nangu. Ndax sëriñ bi kat Ay mbiram li ci jiitu mooy am yar, ami teggin, ànd ak dal gu mat sëkk. Su boobaa lépp loo xamante ni fas nga ko ci màggal gi, suñ borom dina la ko daal defal. Ndax kat waaw, nit kat wax dëgg Yàlla toog na ci kaw ñu koy duma ak yar, wàccee ko fa ngir ab ñàkk yaram. Nit nag toog na ci suuf ak yaroom, wax dëgg Yàlla yëkkati na ko teg ko ca kaw. Kon nit ki fu mën a nekk na jiital yar te jiital ay teggin bu baax a baax, suñ borom dina ko defal tawfiix ju yaatu ci lépp lu mu bëgg. Te it fu mu dem fu ne dina fa am tawfiix, am fa ndam. Ndax ab yarkat wax dëgg Yàlla lu mayut nit du ko xañ, waaye ñàkk ab yar nag lu mu xañul nit du ko may. Noonu képp nag la demee. Kon nanu góorgóorlu bu baax te bàyyinte xel, te bàyyi loolu xel bu baax a baax, te ñu dellu siwaat ak yéen ci xasida yi rek di leen ko waajalee suba. Te it kon suba it nañu mbokki taalib yëpp teewlu te bàyyi ñu xel te xam ne dinañ dikk ak yéen ci màggal gi ci anam yëpp. Waaw, ci fuñ ci toll rek ñëpp dinañ ko daal di yëg, dinañ ko bàyyi xel tey dinañ ko partagé bu baax a baax a baax. Bu ko defee ba mbokki taalibe yëpp man cee ñëw ak ñun nuñ comme nas ko bëggee rek. Xam naa niñ ko bëggee sax du yomb ñu amee ko noonu, waaye ñu góorgóorlu ca rek ba luñ ca am rek daal di jël. Waaye nu melit rek ngeen xamante ni ne seen ndongo lu xeebu lii rek ñu di ko wax Sëñ Fallou Akassa bu Londres, ñu gën koo xam ci Sëñ Fallou Akassa Saliou, moo ndax Sëñ Saliou mi nga xamante ne moo ne ci xol bi ci moom la. Waaye lu ci lii rek ñu xamante ni ne maanaam sëriñ bi rek la. Waaw. Keroog la Seex Bamba dem Konakiri ba dem Mayomba, dem Libreville, dem daaw megal waa. Keroog la Seex Bamba dem Konakiri, dem Mayomba, dem Libreville, dem daaw mi àggal waa. Keroog la Seex Bamba dem Konakiri ba dem Mayomba, dem Libreville, dem daaw mi àggal waa. Keroog la Seex Bamba dem Konakiri ba dem Mayomba, dem Libreville, dem daaw mi àggal waa. Keroog la bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké dem Konakiri ba dem Mayomba, dem na Libreville, dem na daaw mi àggal waa. Kasok fital ba karawaas ba jaasi du tee Sëriñ Seex Ibra Faal di wey jinaasi. Fii laylatil jumati lan ko tabal ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko lambal. Bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke lamb daj ay gobar ak ay rabu, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabu ak boromam. Sëriñ Tuba man awma maqaamam di la woo. Seex Bamba awma maqaamam di la woo. Sëriñ Tuba awma maqaamam di la woo. Sëriñ Seex Ibra Faal awma maqaamam di la woo. Seex Bamba man awma maqaamam di la woo. Sëriñ Tuba awma maqaamam di la woo. Waaye murid yi naa la woo. Ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñey wow xarnu bi. Jooy parantal lanu jooy bala ma ca ngay, jooy parantal lanu jooy. Sëriñ Tuba ñun jooy parantal lanu jooy.
Bala ma ca ngay jooy parantal la nu jooy, ñun boonu fabul léegi ñu ne wooy, ku nu yafal bañ defi koy mu dellu naatal waa xarnu bi. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, yow yaay fekk waay njorom daam nga ful ko. Seex Bamba boole ko ki gaay na doomi maam Seynabu Njaay, lamp bi woon ci xarnu bi Amadou Fall Seer Njaay, biram jëme ma ca ngaay nguur dëkk baay Lalla Fall maami Cheikh Modou Fallu Fall. Sëriñ Tuuba yow yaay fekk waay njorom ndaam nga ful ko boole ko ki gaay na doomi maam Seynabu Njaay, lamp bi woon ci xarnu bi Ahmadou Fall Seer Njaay, biram ñeme ca ngaay góor gu baay Lalla Fall maami Cheikh Modou Fallu Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra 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 Fall. Xemam la man Fall moo tax ma doon sa baay Fall, faw ci baatin lamp yow yaa may suturaal. Cheikh Ibra Fall yow yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu Faal di fa xaar, woyof lu Faal bay lekk daxaar. Cheikh Ibra Fall yow yaare yi pexe. Cheikh Ibra Fall maami Cheikh Modou Fallu Fall, Cheikh Ibra Fall maami Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon dañu doon barkeelu rekk ndax ka loolu mooy li ñu war. Waaw, waaye moom dañoo bëggoon a ñëw ak yéen ci ay kàddu rek, muy kàddu yi nga xamante ni ne mooy yooyu ñu doon wax léegi ak yéen, muy maanaam sant rek maam Cheikh Ibra Fall, ndax bu njëriñoo tey jii ci doomi Jaaratullaahi moom la. Kon Yàlla na borom bi defal ñu ak fekke ak ak tal, te ñi ngi ñaan képp koo xamante ni rek yaa ngi ci ligne bi te di ñu teewlu, Yàlla na la suñ Tuubaa bett ki xéewal. Waaw, ci daraja yi innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Waaw, ci daraja yi sëriñ bi maa ngi ñaan képp koo xamante ni rek yaa ngi di ñu bàyyi xel, ak ñi nga xamante ni ne wax dëgg Yàlla ñaare dañ koy wuute, waaye bu ñu ñëwee di ko teewlu kum tàbbi ci sama nopp rek foo mën a nekk Yàlla na nga feex ci tawféex, te suñ borom defal la ay xéewal yu yaatu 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 ci daraja yi wahab lahu jumlata maa taxtaaru lahu la dégg innakal Muxtaar, barke waxutama alayhi min sunubi yaa maaliyaan bi jaahi sunubi. Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën ñoo defal ay tawféex yaatu, ndax kat ñun kat dañoo war di sant fu ñu toll sëriñ bi, ndax lu nu am rek Sëriñ Tuubaa ñu ko may. Waaw, ndax maanaam lu ñu suñ borom di jox lépp da ko jaarale ci sëriñ bi. Kon ñun danoo war di sant fu ñu toll sëriñ bi, danoo war di danoo war di toll fuñ toll rek danoo war di sant sëriñ bi. Dinañ ñëwaat ak yéen nag de. Waaw, ci Sëriñ Musaa Ka dinañ ñëwaat ak yéen ci xarnu bi, dinañ ñëwaat ak yéen ci xarnu bi, ndax kat Sëriñ Musaa Ka dañoo dimbali lool ci sëriñ bi. Moo tax ñun kat dañoo war di fi ñu toll rek. Waaw, fu ñu toll rek maanaam Fuñ toll rek maanaam di leen bégal ci sëriñ bi, ndax kat waaw, bu nu ngeen ko bëggee rek, bu ngeen bëggee it ñun ñu nekk di waxtaan ak yéen ci sëriñ bi ak ci jaar-jaar yi sëriñ bi, bu ngeen bëggee it ñu ñëw ak yéen ci wolofal yi rek, maanaam te bañ ko di ko wax te di ko jàng rek comme ni koy defee rek, ndax kat loolu mooy li ñu war te it ci loolu la ñu war di ci loolu la ñu war di dox sax ca. Waaw, ndax kat ku ci nekkut it da nga ne ci leneen. Waaw, te leneen la ngay nekk mën na laa jural leneen. Kon maanaam lii ñu nekk daa gën. Waaw, gën gi mu nekk mooy gën gi tax mu gën mooy maanaam dañoo nekk ci ki nga xamante nii ne mooy ki mat a nekk, muy Sëriñ Tuubaa. Te it Sëriñ Tuubaa moom mu ñu nekk, maanaam tey jii lu waay am rek moo la ko may. Ku am jàmm rek Sëriñ Tuubaa la ko may, ku ami tawfiix Sëriñ Tuubaa la ko may. Tawfiix jooju nga xamante ni defal nañu ko, defal ñu ay xéewal ba tey jii maanaam ñu tala nekk fii di def lu nu bëgg a def rek, fu nu bëgg a dem dem fa, maanaam loolu lépp rek ci lii la, ci tawfiix Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu maanaam waruñu ko sàggane. Waaw, waruñu ko sàggane. Barke Maam Moudou Moustapha Fall. Waaw, kon dina ñëwaat ak yéen ci xarnu bi, defaat ci ay quelques buntu rek. Waaw, def ko ci barkeb sëriñ bi, ñaan sëriñ bi mu defal ñu ci ak dégg nag, te defal ñu dégg, may ñu ci buñ ko déggee it ñu maanaam ñu topp ko, te it ñu bàyyi ko xel it bu baax a baax a baax a baax, ndax kat loolu moom lu am solo la te dinañu dimbali bu baax a baax it nag. Waaw, kon ñu di ñëwaat rek ak yéen ci xarnu bi, ñu ñëw ak yéen ci xarnu bi rek ay quelques bayit ci barke suñu àkk saa Samb sama waa ji, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Xam naa fi mu toll nii moom këram gaa ngay neex lool Samb, ndeysaan, Yàlla nga fi yàgg lool te wér, naaru Louga ak a baax waaye suñu àkk saa Samb, ndeysaan, Yàlla nga fi yàgg lool te wér waaye. Waaw, yow de wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa gërëm na la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, ndax tu tànk yépp ñu ngi topp ci sa ginnaaw di la roy bëgg mel na yow. Waaw, tey fu ma dem ñu ne Sëriñ Fallu ak saa, ndax sama tur fu ñu ko tur toftal ci sa tur, loolu sa barke la. Samb, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Jun de lu naam war nañ sant sëñ bi de, waaye war nañ lay sant bu baax, ndax kat barke sëñ bi daa law te daa yaatu lool. Sëñ Tuubaa defal lay tawféex ci sa barke, ñun ñu di ci dund. Kon nag Samb, amuñ sa fay, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér, barke Alxuraan. Samb, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér, barke Alxuraan. Waaw waaw, lu baax lu baax ba jàll baax, waaye bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke moo weesu baax. Lu baax lu baax ba jàll baax, waaye Sëriñ Cheikh Ibra Fall moo weesu baax. Lu baax lu baax ba jàll baax, waaye maami Sëriñ Moustapha Saliou moo weesu baax. Lu baax lu baax ba jàll baax, waaye bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke moo weesu baax. Lu baax lu baax lu baax lu baax ba jàll baax, waaye Sëriñ Cheikh Ibra Fall moo weesu baax. Baax nga yam ci xotti baax, baaxaari gaay xarnu bi Cheikh Bamba, man sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Ibra Fall, waaju la sopp daal di baax. Cheikh Bamba, waaju la weddi dootul baax. Sëriñ Cheikh Ibra Fall, waajoo gërëm muy gën di baax, waayoo ko war na waa xarnu bi. Sëriñ Tuuba waayam du ñiit gaari riti laax, du tulimbo ay sagar di daax, loxoom du daar ci paax. Ku weddi laajal xarnu bi, ku weddi lii demal lagan, nga xam ne Cheikh Issa Diène mooy mbër moo mënu gan, yaram la wuute naak sa gan, Bamba ko ñaan ci xarnu bi. Nga ne li daam yi gën a tuut, xel mënu koo takk juróot.
Baxri maa ki daay xoot lottal na mboolem waa xarnu bi. Ñun jooy parantal lanu jooy Sëriñ Tuuba, ñun boonu fa bu lekk ñu ne waay. Sëriñu Cheikh Ibra Faal, ñun boonu fa bul léeg ñu ne wooy. Cheikh Bamba boonu fa bul léeg ñu ne waay. Ku nu yefal ba ndefi koy mu dellu naatal waa xarnu bi. Ama maxaamam di la wax waay murid yi noo la woo ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñey wow xarnu bi. Sëriñ Tuuba naar yi ñoo ngi yalwaan ak a xaar Seex bu nu xamal dellu fa jaaru. Seex Bamba kenn yoratul loo joxi naar, Bamba geesul waa xarnu bi. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Seex Bamba yaay fekk waaye njërëm ndaam nga ful ko boole ko ki gaay na doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi. Ahmadu Faal Sayer Njaay Biram Njembe ma ca ngaay góor dëgg baayub Lalla Faal maami Seex Moodu Fallu Faal. Waaw, bu ñëwee ci loolu ñu ñëwaat ak yéen tuuti gisaaw sa koor nga gis li si Musaa Ka li wax, ma nga naan keroog la Cheikh ma si sa ndonga dem ba xabaan bay fa boole ak yalwaan, amut fa mbay ma lu dul benn dërëm, mu fab dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko Sëriñ Tuubaa mu dolli ko ak waar. Nen luy loolu mooy ba mu ñëwee ak Cheikh Bamba Cheikh Ibra Fall mu dikk ànd ak mbooloo Cheikh Modou Gueye Kollu Aman Njaay Roq Mamadou Lo ma Samba Njaay moom waqi. Ñoo ngi jéggalu bu baax de, téléphone bi da doon yëglu. Waaw, mu naan keroog la Cheikh Bamba déedéet, fu ma nekkati woon waaye. Waaw, keroog la Cheikh ma si sa ndonga dem ba xabbaan bay fa boole fa ak yalwaan, amul fa mbay ma lu dul benn dërëm, mu fab dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko Sëriñ Tuubaa mu dolli ko ak waar. Luy loola mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Fall yónnee fa junni bis ba Sëriñ Asan Jaam moo ko yóbbu woon ci ndigalal Cheikh Ibrahima Fall may jàmbaar. Cheikh Bamba naan murid yi kaay leen seere, borom dërëm bii yéene woon na junni, borom junni bii dërëm bi lay seere, te man Sëriñ Tuubaa lu mu waaye yéene ma fay koy junni. Neel ma sala seen yéen fa xoona Yàllaa ko ma fay di ful ca noona mi atun abatin la wax ji fépp, da lay xamal ne ko waaw loola fépp. Loolu nag dañ ciy dikkaat ak yéen. Loola bu ngeen ko déggee mooy maanaam sëriñ ma si sa ndonga maanaam am at la boole di ci bay ak di ci yalwaan, ba at ma jeexee amu fa lu dul benn ab dërëm, lu dul benn ab dërëm amu ko fa. Mu fab dërëm ba yëpp gànnaar, ndax booba ba mu noppee ci at ma daa fekk Sëriñ Tuubaa nekk ca gànnaar ci naar yi Murtani. Ba mu koy yóbbu gànnaar, ba mu demee tamante faak sëriñ Asan Caam. Sëriñ Asan Caam nag ca mag ña la woon, nekkoon taalibe Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Asan Caam moom moo ko yóbbu woon ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall may jàmbaar. Boobu la Sëriñ Tuubaa woolu mag ñëpp daal leen woolu bañ dikk. Moo tax mu ne sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu woon ca ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall may jàmbaar. Cheikh Bamba naan leen murid yi kaay leen seere. Ba leen Sëriñ Tuubaa wooyee pour ñoom ñëpp ñu seere ne dërëm bii ki ko fi indi yéene woon na Sëriñ Tuubaa ab junni, waaye suñu borom ab dërëm la ko wërsëgalee ci at moomee yëpp. Sëriñ Tuubaa daan ne murid yi kaay leen seere, borom dërëm bii kat yéene woon na junni, borom junni bii dërëm bi lay seere. Nga gis ne junni bi da doon seere si dërëm bi, de war ne dërëm bi yéene woon na junni, waaye Sëriñ Tuubaa ne lu waaye yéene ma fa la koy junni. Loolu nag bu ngeen déggee ma di leen ko leeral, dëkk ci di ko leeral toujours, li ma bëgg mooy ngeen xam ko bu baax te ràññee ko bu baax te bàyyi xel baax a baax wax ji. Mooy ne Sëriñ Tuubaa li tax mu ne li dalee ci ginaar ba ci gileem, su ngeen ko déggee mooy ku am yéene ginaar def nga ki def gileem, yéen ñaar rek kayam ci màggal lu ngeen def. Ndax sëñ bi kat xeebul yéemut, te it ku ko def bu ëllëgee déwén insha allahu rabbi suñ borom na la tawféexalee yéene gileem ja nga amoon da nga ko def comme na nga ko bëggee sa kamtaay kattan ak sa tawféex. Suñ Tuubaa dina la defal ay tawféex yaato yaato yaatu ci darajey waxam na addaabu almasaya wa kufana al afat wa rasaya waxam na xisala taahati wa kufana al kasal fi rawqaati ya barru ya latif ya muhafi ya man lahu amru wala ya safi an sifaka makana da'i wala tuhamina bil ibtila'i wa ansil nafa makana durri wa ansil khayra makana sharri wa ansil makana jahli Wa ansil juuda makaana al buxli wa ansil iqna makaana faqri wa ansil sukra makaana al kufri wa asqi jamia al muslimina hajila suma xafam husnan hajila wa najjihim wa hayib utufihim wala tuwaffiq bihim. Bu ngeen dikkee, bu ngeen gisee ma ñëw ak yéen ci loolu, ndax maanaam makaarimal axlaaq gi ci biir moo ko waral. Te maanaam bayit yooyu yëpp nga gis ne boo ci tudd rek ba ca des bu ñëwaatee mu nekk ay bayit ñaan yoo xamante ni ne bayit yoo ay tawfiix la yoo xamante da cee nekk, Sëriñ Tuubaa defal ñu ko ci biir xasida gi muy Matlabul Shifaa yi. Matlabul Shifaa yi nga xamante ni képp ku ko saxoo di ko jàng suba ak ngoon, maanaam da nga tàggoog tawat. Hôpital moom xaw ma ko fay demati, waaye du yoon da yow moom. Waaw, waaye nag bu fekkee nit ki da koy jàng pour di ci saa jublu ci saafara tawat, da ko war di tàmbali ngoon ginnaaw tàkkusaan. Bu ko jàngee, bu xëyee suba jàngaat ko benn. Bu ko defee noonu di ko def suba gu ne mu jàng benn Matlabul Shifaa yi, ngoon gu nekk it mu jàng Matlabul Shifaa yi benn. Bu ko saxalee ci kàttanu Yàlla suñu borom, kooku moom xaw ma kuy demati hôpital, waaye nekkul moom. Moo nekk xasida goo xamante ni ne dafa gaaw ci saafara ay jàngoro, dafa gaaw ci saafara ay jàngoro, dafa gaaw ci saafara ay jàngoro. Nan ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te di ko jëfandikoo bu wér a wér a wér, te xamante ni ne Sëriñ Tuubaa léppam ay tawféex la, te it ñun képp ñoo taxoon mu def ko, keneen taxutoon. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xam naa ne tey jii duñ mën a am ak yéen waxtu, ndax su ma juumul ñu ngi ci 20 minute ak 6 tegal na 30 seconde. Kon nag dañuy daal di ñëw yam ak yéen foofu noonu ba beneen yoon incha allahu rabbi, ndax kat danoo nekk ci suba di màggal gi te dañoo nekkoon ci lim yi. Ndax kat wax dëgg Yàlla man 1000 Wakaana Haqqan laa bëgg, 1000 Wakaana Haqqan. Xam naa it maa ngi sàkku ñi ne ci ligne bi ak di ma teewlu lu ku am Wakaana Haqqan rek, maanaam ngeen bind di ma ko bindal ci suuf. Waaw, lu ma waaye mën a jàngal ci Wakaana Haqqan rek ngeen di ma ko bindal ci suuf. Waaw kay, bu ko defee man fii ba suba lu ma waay yónnee ci Wakaana Haqqan ñu toftale ko li ñu am. Waaw, 1000 wakaan daal lañ soxla, 1000 Wakaana Haqqan, 1000. Waaw, ci màggal gi. Bu ko defee suba maanaam ci guddi gi ñu tëjaale ko rek, boole ko màggal gi mu wëy. Alxuraan ji moom kaamil liñ ci soxla du doy. Waaw, waaye daal Wakaana Haqqan daal moom lu ñu yitte woon rek la. Waaw, maanaam di ko sàkku ci yéen bu baax, 1000 Wakaana Haqqan daal laa soxla. Murit bu nekk nag boo jaayantee jàng ay lim Wakaana Haqqan, bindal ma ko ci suuf wala nga yónnee ma ko ne ma jàng naa limu nangam. Waaw, bu la neexee mën ngaa bind Wakaana 5, bu fekkee 5 nga jàng. Bu fekkee da ngaa bind, da ngaa jàng ñaar, nga di bind daal di def Wakaana 2, ñoo xam ne jàng nga 2 Wakaana Haqqan la su mu bu fekkee da ngaa def lii, da ngaa jàng 4, nga def 4, nga def 4 Wakaana Haqqan, wala ñoo xam ne jàng nga ñeent. Boo jàngee 15 nga def 15 Wakaana Haqqan. Bu fekkee da ngaa jàng 30 nga def 30 def Wakaana Haqqan. Noonu la demee nag. Kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel baax a baax a baax. Wakaana Haqqan alaynaa nasrul muminina rabbi bima yasrahun azqaana xat fa jaa bi jaahi afdali man lillahi xat la jaa hamdi rabbin karimin la sharika lahu wa sadra yawm noon sa mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi bihi kulli bihi kala ado ila illadi aman mawaibu dañu ma xalq ma axsaaroon balaa. Barkeb Sëriñ Saaliw. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi tàggatoo ak yéen kon ba yeneeni waxtu ci kàttanu suñu borom. Allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu sukanafin wa waayi wa nahnu fi kanay saniya min kulli sarrin wa asasani. Allahu hayyun samadun wa baaxi